Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV, léppay leer.
Waaw, di ñaawlu aussi yi nga xamante ni xew na. Dama dégg ku ñuy wax Ahmed Suzanne xawma Camara def benn déclaration bu ñuy naqarlu, parce que mënuma comprendre benn nit bu tekkiwul dara nga taxaw naan yow pour Sénégal am jàmm foog ñu rey Ousmane Sonko. Ahmed Suzanne Camara, nga ni pour Sénégal am jàmm foog ñu rey président Ousmane Sonko, loolu nga wax. Ma bëgg la xamal ni yow moom sa dund dafa amul njëriñ. Ahmed Suzanne Camara, yow sa dund amul njëriñ. Boo taxawee nag di def sa déclaration boobu ni yow amoo dara loo ciy tiit, joxe nga sa bakkan ngir pour Macky Sall, loolu nga wax, da nga joxe sa bakkan pour Macky Sall. Mais man dama li ma si xaw a jaaxal mooy benn affaire. Yow comme que da nga taxaw ni yow da nga joxe sa bakkan pour Macky Sall, ni da nga jox sa bakkan pour Sénégal, pour jàmm mën fi am.
Net Bi TV.
Te yow ak genre ñoom Bamba Fall, ñoom Moustapha Niass, ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ñoom Mimi Touré, yee ñooñu toogoon di menacer ni manifestation bi du am fii, bu fi amee daañ leen fi fekk. Waa léegi comme que yéen da ngeen taxaw ba joxe woon seen bakkan, lan moo tax génnu leen ci journée manifestation bi? Lan moo tax génnu leen ñëw wane seen bopp? Man loolu moo ma xaw jaaxal quoi. Yéen ni ngeen doon tëkku di tànkal nit ñi ci biir ci télé yi, di def seen ay déclaration, di wax di n'importe quoi, di tëkku nit ñi, di menacer nit ñi. Yéen jour manifestation bi jot, kenn seen ñemewul génn. Ba loolu daf ma jaaxal ba léegi. Lii mooy wan sénégalais yi ni ñii seen intérêt moom la ñuy sàmm, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Genre ñoom Moustapha Niass yi nga xamante ni depuis 1960 nekk ak nekkoon nag ak Senghor ba fii ba léegi nii, boobu ñun ñëpp kenn xalaatu si judd, xanaa sunu ndey yi sax judduwuñu woon. Ba léegi muy continuer di naan suñu deret ñun sénégalais yi. Ah, c'est normal que ngeen am taxawaay bu mel nii di jéem di corrompre sénégalais yi pour bu ñu génn. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, allah léegi sénégalais yi yeewu nañu, ñëpp a yeewu, parce que seen menaces yooyu, seen tiitalaate yooyu, gars yi dañ ko jël sànni ko fële, faale wuñ leen, faale wuñ leen, parce que ñun ñoo leen ci bàyyiwul. Bu leen bàyyi woon rek ngeen jaxase xelu sénégalais yi, naan bu leen génn, ñii di génn, ñii di leen woo, du ñu indi seen ay doom, di jéem a tiital sénégalais yi. Sénégalais yi faale wuñ leen, parce que xam nañu leen da ngeen dëkk si naan seeni ay deret, dëkk di sàcc suñu alal ñun sénégalais yi. Moo tax mënuñu leen faale. Te li ci des nag nii rek lay demee. Li ngeen nekkee ci réew mi dina dagg, dina dagg. Mënuñu continuer di leen supporter ngeen di naan suñu deret, di sàcc suñu alal ngir seen intérêt bopp, ba pare bëgg ñu tënk ñun sénégalais yi, nañu tëdd di nelaw, bañ a jóg di xeex suñu àq ak suñu yeleef. Loolu dafa jeex ci réew mi. Waaw, Ahmed Suzanne Camara nag, yow sa déclaration boobu dafa am lu ma ci jàngee, parce que auto président Ousmane Sonko, sabotage bi ñu ko def, yow génnoo ci, yow Ahmed Suzanne Camara, parce que yow mi am fitu toog ni président Ousmane Sonko dañ ko war a rey, am nga fitu jël sa ay nit dem saboter otoom ngir mu def accident dee. Mais comme li ñu leen wax rek, kii Yàlla suñu borom moo ko aar, Yàlla suñu borom moo koy sàmmal boppam. Amul benn pexe bu ngeen mën njëkkati ci kawam ba mu jàll, du am. Booy ba ngeen noppalu. Yow nag Ahmed Suzanne Camara, li nga wax na nga ko assumer, na nga ko assumer nag, parce que li nga wax gravité bi xamoo fu mu toll sax. Yow taxaw di dénoncer publiquement ni yow pour Sénégal am jàmm, président Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Yow ki nga xamante ni dafa ñëw nekk impôt et domaine di liggéey 15 ans, génn toog ni képp ku gis fu ma mosee lekkee dërëmu sénégalais yi wala détourné benn dërëm, nañ ma juger, tëj ma. Depuis boobu ba léegi amul kenn ku mën a génne benn fistine teg ci di ñu yee, di ñu wan naka ngeen ñuy sàccee, yéen sàcc yu bon yi. Ah, amal sénégalais yépp njëriñ, parce que ñëpp la yee, ñëpp a xam tey sénégalais yi naka ngeen dëkkee si di ñu sàcc, di naan suñu deret. Sénégalais yépp jox ko nopp, jox ko bopp, jox ko bët, jox ko bakkan, jox ko tànk ak loxo. Yow nga taxaw ni dañ ko war a rey. Ahmed Suzanne Camara, est-ce que yaa ngi xalaat bu baax li nga wax? Taxaw ni kii dañ ko war a rey ndax lan?
Ndax changement bu ma bëgg indi si biir réew mi, arrêté sàcc bi, jaay doole bi, comploteurs yi, mbirum góor jigéen ñi, président bu bon, ah, mu taxaw bëgg ko changé. Yow nga ni kii dañ ko war a rey. Yow, ñun ñoo la war a rey. Yow Ahmed Suzanne Camara, yow la ñu war a téye rendi la wala téye la solo la ay pono taal sa ndey. Yow Ahmed Suzanne Camara, da ngay jaay bandi, jaay la ñaaw làmmiñ, ñaaw làmmiñ. Boo fi ñaaw làmmiñ rek, di nga gis ñu la gën a ñaaw làmmiñ taxaw jàkkaarloog yow. Xam nga yabaate mënta weesu lii, mais seen ni ngeen nekkee ci réew mi fii, sàcc bi ngeen ñuy sàcc dina jeex, dina jeex tàkk incha Allah, te yàggatul 2024. Xaaral ma wan la kan mooy sa président, ngeen xam ñun lu ñuy xeex mooy lan: yàq réew mi, téye suñu réew mi, def ko réewu bandi. Moo tax Sénégal mënatul am jàmm, ndaxte réew mi sobe kese la, dafa tilima tilima tilim, parce que ki ñu jiite si moom la njëkkee, ah, si moom la njëkkee. Parce que ñun sénégalais, li nga xamante ni dafa doon suñu baax baax yëpp, daf ko yàq ba mu yàqu yexet yexet. Ngeen yaakaar ne avec ça Sénégal dina am jàmm? Ah, te ñu ñu jiite ñoo wanewul un bon exemple, naka lay Sénégal di amee jàmm? Mbokk yi, mais Sénégal mérité wul am président mel ni. Kon nag na ñëpp taxaw, incha Allahu rabbi, 2024. Te néew ma la 2024 sax sore na, mais législative yi ñu jëm, élection yii, nañu taxaw ñun ñëpp, ñu boole suñuy doole jëlee fi ñii. Ñii nañ leen fi jëlee, nangu assemblée bi ci ñoom, mën a changer suñuy loi yi, mën a doxal Sénégal ci yoon, tegu ci jàmm ak salaam, tegu ci diine, indil ñu ay loi yuy criminaliser góor jigéen, ndaxte yàqu-yàqu yi bëri na. Lii dafa ruslu. Lii, est-ce que lii tey kilifa diine, ah, war na accueillir ku mel nii? Est-ce que war na accueillir ku mel nii? Mbokk yi, lii lu ñaaw la, lu ko gën a ñaaw gisuñu ko. Mais nag président bu taxawee ni kilifa diine yëpp ay citoyen ordinaire lañu, nii rek la mën a demee, nii rek la mën a demee. Kon nag kilifa diine nañu delloo seen xel, xam kii ñu jiite, kii ñu jiite respecté wu leen, respecté wul diine ji. Kon nag ñi ngi leen di ñaan nañu delloo seen xel. Keroog ñi ngi gis sëñ Maay Ñas mi ngi jógee Soudan, demoon fa régler problème bi fa amoon. Ñi ngi koy rafetlu bu baax, waaye nag dañu ni balaa ngay laax jaay, da nga war a laax lekk, parce que Sénégal fii ñi ngi fi nekk ci bombe bi nga xamante ni kenn mënta xam kañ lay exploser. Ñi ngi fi nekk ci guddi gu bëccëg setagul, guddi gu setagul, kenn xamul fu nit ñi di mujjee, ndax jaay doole bi nekk ci réew mi. Kon nag balaa ngay laax jaay, da nga war a laax lekk. Problème yi nga xamante ni dafa am ci réew mi, da ngeen war a taxaw ngeen wax ci, wax ci si teel moo gën ngeen toog di ko noppiwaale nii ba musiba jóg fi encore. Ñu ngi leen di ñaan, yéen kilifa diine yi, na ngeen jóg wax ci réew mi, na ngeen jóg wax ci réew mi ci teel, parce que réew mi fi ko président Macky Sall jëmee, ndox amu fa, ndox amu fa de, parce que jaay doole bu metti bi nga xamante ni moom la jaay doole nit ñi, bëgg fi éliminer liste Yewwi Askan bi, te tegu ko fenn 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 lañ ko tegul. Ànd ceeg ministre de la justice am boobu, ànd ceeg ay xawma sept sages lañ, xawma sept lan lañ, ah, taxaw bëgg taar réew mi ci kaw ay fen. Kilifa diine, jóg leen ngeen wax ci lii si teel, jóg leen ngeen wax ci lii. Sénégal fi mu jëm ndox amu fa, Sénégal fi mu jëm baaxul de. Kon nag na ngeen ci wax ci teel, na ngeen ci wax ci teel, parce que yenn jaay doole yi dafa ëpp, dafa ëpp. Waaw, bu loolu passé, sànq maa ngi doon seetaan Pape Ndiaye, mi ngi wax ci benn photo buy circuler, photo bi nga xamante ni dañu ni président Ousmane Sonko, ñu ne rebelle la, wane ka ak Salif Sadio ak ay rebelle ci biir àll bi. Léegi Pape Ndiaye ci biir waxam dégg naa mu ne moom yore na photo bu original bi. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, parce que man dañ ma yónnee photo bi, te li ma ci naqadi mooy information boobu ñi ngi koy dawal ci tukulóor yi, ci xaalpulaar yi, pour bëgg leen gëmloo ni li Malick Sall, ministre de la justice, doon wax ni ñii bëgg jël réew mi ay rebelle lañu, Di gëmloo nit ñi ni confirmation baa ngi nii, ni dëgg la. Léegi nag photo bi, man bañ ma ko yónnee, dama ko xool rek directement, dama xam ni montage la. Man leen lii du dëgg, montage la, dañu bëgg yàq deru président Ousmane Sonko, montage la. Ma waat ko ci Yàlla, xamal leen ni lii montage la. Léegi nag sama problème mooy dañ ma ni bu dee montage la, léegi anam naa man naa wane preuve bi wane ne lii montage la, te yoruma photo bu original bi. Mais photo bi, ku xam photo te gis ni lii lu yàgg la, di nga xam ni lii montage la, parce que kii gaa yaram bi mu am, président Ousmane Sonko amul yaram bi. Donc dañu dindi bopp bi, jël bopp président Ousmane Sonko def ci, montage la. Te boo koy xool sax, boo xamee photo bu baax, boo koy xool di nga xam. Mais dafa am ñi nga xamante ni dañoo tëju, xamuñu dara. Ñoom li ñuy gis rek mooy li nga xamante ni gis nañ ko, loolu rek la ñuy wax ni mooy dëgg. Léegi nag maa ngi ñaan képp ki nga xamante ni da nga amee photo bu original bi, parce que ci groupe bu WhatsApp bu tukkulóor yi, Haalpulaar yi, photo bi mi ngi ciy daw ak benn audio buy wane ni photo bi dëgg la. Léegi nag li may ñaan mooy képp ki nga xamante ni da nga yor photo bu original bi, nga dimbale ma li laay wa rasuul yi, ma jot ci photo bi. Loolu laa leen di ñaan. Léegi nag dinaa leen woon photo bi ngeen gis ko. Man dañ ma ko yónnee, te vraiment ci xeex bu metti laa nekk fii, parce que tukulóor yi dañu taxaw ni nekkati kii li ñu doon wax ci moom dëgg la, te ñoom ñoo gën a xam ni lépp ay fen la, dañ koy manigancé pour bëgg yàq deram. Léegi nag bëgg naa li lay war a su di ngeen jàppale ma, ma am photo bu original bi, comme ça ma mën a xam fan laay teg samay kàddu ci lu leer a leer, parce que man photo bi xam naa ni ay fen la moom, lu ma leer la, ay fen la. Waaw, loolu daal laa leen ñaan, ku ma ci mën a jàppale rek nga jàppale ma ci lillahi wa rasuli. Waaw, bu loolu passé nag, ñu ngi leen di ñaan encore tous les patriotes sénégalais yëpp, nañu gën a taxaw, nañu gën a taxaw ci manifestation bii di ñëw, incha Allahu rabbi, mu doon confirmation ci li nga xamante ni def nañ ko keroog, na doon confirmation. Vraiment liggéey bi rafet na. Ñu ngi remercier di gërëm sénégalais yëpp, ñëpp ñi nga xamante ni dañu taxawoon ngir tekki mbuumu jaameel. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom, Yàlla defal leen jàmm. Vraiment ñi ngi sant di gërëm suñu président Ousmane Sonko. Gis nañu taxawaay bi, te vraiment ñi ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy rafetlu. Léegi nag lii mooy wane ni moom nitu jàmm la. Ñiy taxaw di naan nitu ay la, fii la ñu waree xam ni moom nitu jàmm la, parce que bu doon rek nitu ay la woon, keroog nu ñëpp taxawee ni ñëpp di xaar ndigal li, ñëpp di xaar ndigal, mu ne leen noonoo, kenn demul palais. Xam nga ni kii nitu jàmm la. Te bu ni woon gars yi ana waa palais wala ana waa ci kër gaa yi, kenn du des, te dara duñu mën a téye mbooloo mi. Kon nag kii amul kenn ku mën a taxaw di naan di ko naan nitu fitna la. Ku am jàmm ba egsi si président Ousmane Sonko, di nga taxaw xam ni moo la ëpp jàmm fuuf, parce que Sénégal la bëgg, te Sénégal doo ko bëgg ba pare di ko yàq. Waaye nag boo ko bëggee pousser di ko jaay doole, jarul sax ñun ñu ñuy jox ndigal. Ñun ñooy génn wàcce suñu bopp, def li ñu war a def, du ñu xaar ci moom mu ñuy jox ndigal. Kon nag comme li mu ko wax rek, taxaw na, nee na leen àdduna du yàgg ba président Macky Sall ma tëj ko. Moom bu ko tëjul, Macky Sall du ko tëj. Fi mu ko teg nag du ci lenn, du ci question doole, c'est que dafa dul tooñ, deful li nga xamante ni war nañ ko tëjee te du ko def, waxul li nga xamante ni war nañ ko tëjee te du ko def. Ci loolu rek la ko teg. Waaye nag bu fekkee da nga bëgg manipuler justice, jaay ko doole pour tëj ko, sens boobu lay waxee ni àdduna du yàgg ba ñu tëj ko. Te bis bu ñu taxawee bëgg ko tëj ci jaay doole, bu boobaa la ñun sénégalais daañu taxaw jaayante ko. Loolu foog mu leer. Xam nga ni bu taxawee di wax loolu, loolu tekkiwul ni dafay tooñ ba pare ni kenn mënu ko tëj. Kenn mësu ko xam si tooñ. Kuy jub moo la gën a jub. Am na benn baay waay bu koy wax, nee na moom Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko la gën a wóolu ko boppam, te bari na ci ay morom. Kan moo ñeme taxaw tey waat ni man mosuma, ñi nekk ci état bi yëpp laa wax nag, kan moo mën a taxaw waat ni man mosuma sàcc dërëmu état? Kan moo ko ñeme? Kenn ñemewu ko, kenn ñemewu ko. Rawatina yow nga nekk député, téye sa salaire député xaaj ko ñetti yoon, di fayeeku 400 000, nga delluwaat nekk maire ni soxla woo ci dërëm, soxla woo ci carburant, soxla woo ci dara, ah, ba pare nekk ku jàng alxuraan, nekk ku dëgg, ku jub. Mais Sénégal bu ñu kii rëccee, fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Fan la ñu jëm? Moo tax saay-saay yi yëngu.
Fu mu toll ni, sàcc bi ñuy sàcc moom la ñu bañ ku leen ko xañ. Moo tax président Ousmane Sonko arrangé wu leen, arrangé wu leen. Mais sàcc bi dina jeex ci réew mi, jaay doole bi dina jeex ci réew mi, suñu deret yi ngeen di naan dina jeex ci réew mi. Booy boo ngeen xam ko, mënatuñu continuer di dëkk ak yéen ci nii ngeen ñuy sàcc suba ngoon guddeeg bëccëg, ba pare ni kenn du ko wax. Ku ko taxaw du ko wax, ngeen koy dëkkuloo fu mu dëkkul, di téye, di ko saaga wala di ko diaboliser wala di wax ci moom ay wax yu bon. Ah, ngeen yaakaar loolu dina tax nit ñi di reculer? Kenn du reculer yota. Lépp lu ngeen bax ñun ñu ngeer ko, incha Allah. Ñun daañu am ku mel ne président Ousmane Sonko di ko sàggani. Ah, seen làmmee ñu rëy yëpp mën leen taxaw de nit li muy wax ay fen la, mën leen taxaw wax ni ay fen la. Man ci jour manifestation ba ma gisee ngeen publier benn oto ba accidenté, ngeen ni 11 personnes dee nañ ci oto yi ak ay blessés ñu doon ñëw ci manifestation bi, laa ne directement laa ni ay fen la, du dëgg, dañ koy def pour tiital nit ñi. Yéen lu nekk def ngeen ko, lu nekk def ngeen ko. Dégg naa nag ñu ne ñoom dañuy def préparer di organiser benn manifestation, ñoom di def contre manifestation yow Yeewu Askan bi. Li ma ci naqadi rek man mooy sunu deret yi ñu nar a naanati encore, parce que dañuy sàcc sunu alal dem jëndee ko nit ñi, fay benn nit bu nekk 10 000 francs ak coupe sandwich, teg loué ay car, jëlee leen ci dëkk ak dëkk, dëkk ak dëkk, indi leen pour feesal place de l'Obélisque. Loolu encore ñaata alal, ñaata alal encore la ñu war nar a perte ñun Sénégalais yi? La ilaha illallah. Ay waay, fu ñu jëm? Ay ñun fu ñu jëm? Ñaata alal la ñu nar a perte ñun Sénégalais yi ci lii ñu nar a def nii ñoom? Parce que ñëpp xam ni ñoom bis bu ñu organiser fii marche, amul kenn koy déplacé wu te ñëw te duñ la fay. Foog ñu luwe nit ñi, foog ñu luwe nit ñi. Dañuy dem ci dëkk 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 dëkkaan yépp, luwe ay car, luwe nit ñi. Ay nit yu ñuy luwe fii rek nga koy gis ci réew mi. Benn nit bu nekk ñu jox la 10 000 francs wala 15 000 francs, jox la coupon sandwich, duy leen ci ay car ba ñu fees dell, mel na ay xar ak ay bëy, indi leen ci manifestation. Mais nag réew mi moo toll foofu. Mooy comme ni ñu leen yàgg di def rek, dañ leen di nax ba ngeen fal leen, ñu toog di leen noot, téye seen alal di ko sàcc, di ko denc ba ñu soxlawaat leen. Alal jooju ñu doon sàcc di ko denc, moom la ñuy génneewaat, ñëw di leen ko tuufaat. Moo tax ñu ne leen yéen ay xar ngeen ak ay bëy ak ay petax ak ay ginaar, parce que heure bu ñu leen soxlaa dañuy ñëw tuural leen dugub, ngeen daw si yéen ñëpp ñëw, ñu jàpp leen, utiliser leen si li ñu soxla, bu ñu paree sànni leen. Loolu lañ leen jàppee te loolu ngeen war a bañ. Il est temps que ngeen bañ loolu. 10 000 francs yi leen di jox di leen duy seen si ay car pour indi leen, mën ngeen ci accidenté dee. Te dañ leen indi, bu ngeen defee seen manifestation ba pare ñu sànni leen, seen yoon new ci yéen. Kon nag bañ leen ko, yéen ñooñu nga xamante dañ leen di jënd, bañ leen loolu. Sunu alal la ñuy sàcc ñun Sénégalais di ñëw di leen ko jëndee encore, ñuy gën di deewati encore. Te bis bu ñu defee fii seen manifestation boobu, ñëw jënd leen yéen Sénégalais yi, parce que pour feesal place de l'Obélisque dafa laaj ay milliards, ay milliards la laaj. Bokkul ak ñoom président Ousmane Sonko buy woote rek, ku nekk jóg jël sa dërëm ak sa ñaar dërëm dem dagg sa billet dem. Ah, ñu nekk Europe, diaspora bi yónnee seen ay xaalis, loué ay car, def ci ay nit. Bokkul ak li nga xamante ni gouvernement bi mooy tibb ci keesu état bi di ñëw di ko jënd ay nit, du benn. Kii ay patriote ñoo taxaw di yónnee seen alal, di ko loué ay car, di ci def ay patriotes ñu mel na ñoom pour ñu ñëw fekkee manifestation. Ay patriotes di débloquer seen xaalis di ko yónnee, di gars yi di togg ay ñam di ko jox nit ñi di lekk. Loolu ay patriotes ñoo koy def. Bokkul ak téye alalu état bi di ko sàcc pour di leen ko jëndee. Te man yàkkamti naa seen manifestation bu am, yàkkamti naa mu am ba ma xool naka lay demee. Man li ma ci naqadi rek nag mooy alal ji nga xamante ne nar nañ ko sàcc suñu kees yi encore, détourné ko pour jëndee ko Sénégalais yi. Kon nag Sénégalais yi war ngeen yeewu, il est temps vraiment. Yeewu ngeen sax, yeewu ngeen, mais des na, des na, parce que boo gisee en général fi ñuy sa jënd ji nit ñi mooy côté Fuuta bi. Dañu nelawal foofu gars yi, genre ñoom Farba Ngom yi, dañ leen nelawal a nelawal ba ñu nelaw, xaar ba ay occasion yu mel noonu am, ñu ñëw di leen jënd, parce que dëgg moo fa doxul.
Gars yi waxuñu leen dëgg, ñi leen wax war a wax dëgg yëpp, Macky Sall jënd na leen, teg lañ ci côté am. Moo waral sànq ma dégg Moussa Diop, mooy kooku nekkoon directeur da Dakar Dem Dikk. Dégg naa ni dafa démissionné si Yewwi Askan Wi. Man yëgu moon sax ndax mi ngi ci woon, ma daf ma jaaxal sax Moussa Diop. Kon moom mi woon ci Yewwi Askan Wi. Moussa Diop, Yàlla bi ma tiim xam na ne mosuma yëg ni mi ngi ci Yewwi Askan Wi, parce que gisuma ci benn njëriñam. Kooku bu démissionné, lan la yàqal Yewwi Askan Wi? Lan? Ñii ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal, buñ ñu fontoo, Macky Sall la ñuy liggéeyal ñoom ñëpp. Man nag wax dëgg Yàlla mosuma yëg ni mi ngi ci Yewwi Askan Bi. Bu dee rek Yàlla lay waxal ak Yàlla bi ma tiim, mosuma xam ne mi ngi ci biir Yewwi Askan Bi. Man daal sànq laa doon seetaan télé, ma dégg ñu ne ni Moussa Diop dafa démissionné Yewwi Askan Bi. Ma ni kii kañ la nekk Yewwi Askan Bi bay démissionné? Affaire bi jaaxal ma trop, jaaxal na ma parce que mosuma ko yëg, gisuma si njëriñam, mosuma ko ci gis. Kooku bu démissionné, ban sens la? Ñii ñëpp dañu duggoon rek uniquement pour xool li fa nekk. Macky Sall la ñuy liggéeyal, du dara. Léegi uniquement dañuy génn rek pour ñu naan waaw, Yewwi Askan Wi mi ngi tas. Ah, gis nga Moussa Diop génn, te man Moussa Diop kenn xamu ko ci sax. Man wax dëgg Yàlla mosuma yëg ni mi ngi ci Yewwi Askan Wi. Bu demee daal na dem yoonu jàmm ak salaam. Amaluñu benn njëriñ, amaluñu benn njëriñ, parce que ñii ñëpp dañu sàcc xaalis état bi ba fees dell. Ñoom ñoo gën a xamaatoon ni président Ousmane Sonko di xeex. Ñoom dañu nekkoon ci biir lekk, tibb ci alalu Sénégalais yi, lekk ci ba seen biir yi fees, defar ci seen bopp, defar ci seen njaboot. Kon nag kàddu yi nga xamante ni dafay jub ci biir Yewwi Askan Wi daf leen di gêner, parce que ay sàcc lañu, gëmuñu dara, dara lañu gëmul. Toog ay ati ati at di naan deretu askan bi, bu nit ñi taxawee wax ka ngeen di mer, da ngeen war a mer, c'est normal. Du leen arrangé, kàddu yi moo leen dul arrangé. Waaw, kon nag réew mi, comme liñ ci wax rek, réew mi dina changer, incha Allahu rabbi, dina changer. Gis nañu gars yi tiit nañu trop, manipulation yi bare na. Jàpp nañ fi ay terroriste ak jàpp nañ fi ay nu mu tuddati, ay rebelle ak fen kese, ay fen, fen kese, uniquement bu bëgg tiital nit ñi pour nit ñi dem ci marché bi. Mais Yàlla dafa def ni Sénégalais yi dañoo sës, dañoo sës, parce que ku jóg pour dem di xeexi, buñ la nee ay xeexkat ñi ngi fi, yow du la tiital, parce que yow xeex moo la yóbbu. Yàllaa ñu def, Yàllaa ci def sutur rek ni président Ousmane Sonko di nitu jàmm, parce que am na nu mu doon demee. Boo gisee sax policiers yi glace bi ñu indi, wax dëgg Yàlla nag affaire yi sedd na guy, amul benn débordement. Lii mooy lay wan ni waa Yewwi Askan Bi, patriotes yi dañoo civilisé, def nañ seen manifestation ba pare, amul benn débordement, amul xuloo, amul xeex, def nañ ko ci yar ak teggin, ba pare ñibbi, ku nekk dem ñibbi si tranquillement, amul benn débordement, amul dara li nga xamante ni am na fa problème. Kon ñii moo lay wan ni ñoom li ñuy aaye manifestation ñoo koy tey tey pour def ay débordement. Kon nag nii buñ koy def, jàmm rek kay am. Mais buñ fi jéemee naan dañuy tere nit ñi manifester, bu boobaa ñu yëgat fi fitna, te fitna bu jógee kenn xamul fu muy yem. Kon nag ñu ngi leen wax na ngeen delloo seen xel, réew mi moomu leen ko, dañ leen ko dénk, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Yéen, yow ministre de la justice xaw ma, yow ministre de l'intérieur, yéen procureur yeeg yéen nu mu tudd juge yi, na ngeen delloo seen xel, ngeen xam ne Sénégal moomu leen ko. Macky Sall mi téye leen di leen def comme jaam, takk seen baat yi ay buum di leen diri, fu mu leen xooloo ngeen xool fa, lu mu leen defloo ngeen def. Na ngeen xam ni un jour di ngeen dina mos a wàcc, te 2024 yàggatul, incha Allahu rabbi dina wàcc. Te bu wàccee, yéen ñii ñëpp di ngeen rendre compte ci coono bi nga xamante ni moom ngeen ñu teg ñun Sénégalais yi, naqar bi nga xamante ni moom ngeen ñu teg, jaay doole bi nga xamante ni moom ngeen ñuy jaay doole. Yéen ñëpp di ngeen rendre compte si lii nga xamante ni moom ngeen di def. Amul procureur, amul juge, amul commissaire, amul dara. Yéen ñëpp di ngeen rendre compte par force. Loolu population bi ñoo ko laaj, te kenn sañ fi nekk président ba du ko def. Ñun population bi ñooy demandé loolu. Yéen ñii ñëpp nga xamante ni da ngeen fi nekk, ñu takk baat bu seen baat yi ay buum, ngir lan? Ngir alal ji nga xamante ni ñi ngi koy sàcc su ñun Sénégalais yi di leen ko jox, sàcc suñuy suuf di leen ko jox, pour uniquement di leen xooloo fi nga xamante ni foofu la président bi bëgg ngeen xool. Li nga xamante ni moom la président bëgg ngeen def, ngeen koy def. Ngeen téye ñun Sénégalais, téye ñu comme ay morceau foberekaay, téye ñu comme lu mu leen neexee, di ñu def comme lu mu leen neexee, ni ngeen ko sentir rek di ko doxalee noonu, di xool lu neex président Macky Sall. Billaahi, na ngeen xam ne un bon jour dafay wàcc, te soreetul, 2024 bii la dafay wàcc. Te bu wàccee, yéen ñëpp ku fi mënti nekk président, par force, par A ou B, yéen ñëpp di ngeen rendre compte.
Que da ngeen ñu teg fitna, taxaw bëgg taal suñu réew, te réew mi ñun ñëpp a ko moom. Moomu leen ko yéen ñooñu. Mun leen nekk 10 nit bëgg jaxase suñu réew ba pare dem seen yoon. Réew mi ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ngeen yor fi ay jabar, yor fi ay doom, yor fi ay yaay ak ay papa. Ñu yor fi ay jabar, yor fi ay doom, yor fi ay yaay ak ay papa ak ay rakk ak ay mag. Gënu leen ñu dara ci réew mi. Kon nag réew mi da ngeen war a taxaw pour réew mi jub, ngeen war a taxaw pour dëgg sax ci réew mi. Leneen lu ngeen fi indi lu dul loolu, luy metti suy metti si ñun, si yéen lay gën a metti. Kooku il faut que mu leer si yéen. Kon nag na ngeen delloo seen xel, xam ni réew mi Sénégal la tudd, ndeyu kenn moomu ko, bàyyu kenn moomu ko, ñun ñëpp a ci bokk yem. Waaw, président Ousmane Sonko nag, li mu leen wax lu très lu leer la. Sàcc gi nga xamante ne moom ngeen nekkee, moom ngeen bañ mu jeex fi, moo tax ngeen topp di ñu manipuler, di def seen manipulation yooyu. Te manipulation yooyu, alhamdulilahi rabbil alamin, Allah, sénégalais yi yeewu nañ, déggatuñ leen. Ay màggatu yu xob, ay màggatum xobidaas yi nga xamante ni topp suñu deret ñun askan bi di ko naan ni dee du ngeen arrêté, di ngeen arrêté par la force, par la force. Yow Moustapha Niasse, boo taxawee sax yow naan bu kenn génn, ñii di leen génnee seen doom ñi ngi seen kër, duñ leen génne. Ah, yow 2011, yow Moustapha Niasse, ngandam xeer laa la gis nga yor ko. Te xeer boobu li ma si naqadi woon mooy xeer boobu boo ko sànni woon, parce que dafa rëy, boo ko sànni woon dafay delluwaat toj sa bopp bi, parce que xeer bee rëy. Yow Moustapha Niasse, tey nga bëgg tere xale yi génn yore ay xeer. Bu ngeen fi dare defee lu jar ñu jël ay xeer, dañuy jël ay xeer. Bu ngeen indee glace nag, ñu nekk glace ànd ak yéen. Li ci des moom noonu lañ koy doxalee rek. Da ngeen di seral rek, ñu seral. Bu ngeen ñu wanee reewande, ñu wan leen ñoo leen gën a réew. Nekk paaw ak nekk màggat ak nekk xale ak nekk maga ci bokk yam, suñu yoon newu ci. Bu ngeen nekkee ay paa, da ngeen ñuy respecté. Li ngeen bëgg ci réew mi moom la ñu bëgg ci réew mi. Li ngeen soxla ci réew mi moom la ñu soxla ci réew mi. Yéen dem ngeen ba màggat ba mënatu, amatu leen njëriñ ci réew mi. Bàyyi leen xale yi ñëw jël seen place, ñoom itamit mën a am dara ci réew mi. Naan ngeen suñu deret ba mënatuñu nekk ay nit. Sénégal yàq ngeen ko ba mu yàqu yexet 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 ngir sàcc bu bëre, jaay doole bi, ray yu bëri yu nekk ci réew mi. Dëkk bi yëpp yàq ngeen ko, sonal ngeen ñu, teg ngeen ñu naqar. Lépp a cher biir réew mi, dara mënatu fi dox, dara dara dara, lépp a cher. Foo laal muy metti, foo laal muy metti, te nit ñi amatuñu liggéey. Ngeen bëgg ko continuer ba kañ? Ah, li leen dese daal mooy at ak lu topp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla may leen ngeen eggal si jàmm ak salaam. Di wax président bi ne delloo ci xelam, xam ne yéen ñi di ko pousse pour muy dugg ci ay erreur. Président Ablaye Wade noonu lañ ko fi defoon, di ko pousse ba mu dugg ci erreur. Yow Macky Sall, ñi la wër encore noonu lañ lay def, ñi ngi lay ruux ba nga gën a dugg ci erreur. Il est temps que nga arrêté, teg réew mi ci jàmm ak salaam. Li la dese fii ci réew mi nga rafetal ko, nga mën a génn ci wàcc ci bopp réew mi ci wàcc bu rafet, dem tëdd ji Mermoz comme ni ko président Ousmane Sonko waxee, mu doon sa jàmm, doon suñu jàmm. Waaye buñ la toppee dina naan yaa fi am doole, yore nga armée. Armée bi na la leer ni amul kenn kuy dal ci kaw askan bi, parce que armée bi dañuy yore seen ndey ak seen ay baay, yore seen ay jabar, yore seen ay doom ak seen rakk ak seen ay mag. Kon amuñu intérêt di dal ci kaw askan bi. Bu mettee, bu mettee ba metti, yaa gën a xam ne askan armée bi duñu dal ci kaw askan bi. Kooku dafa war a leer sa bopp. Kon nag ñii di la pousse ñëpp, après dañuy daw dugg ci seen ay kàmb, comme niñ la defoon 2002 si mars 2021, comme niñ la defoon noonu lañ la defaat fii. Kon nag na nga delloo sa xel, teg réew mi si jàmm ak salaam, xam ne Sénégal jàmm la ñu xam. Réew mi yàq nga ko ba mu tol nii, ba mu tol fii. Kon nag li ci des na nga ko jéem a rafetal, nga wàcc fi wàccin bu rafet ci li ci des, muy sa jàmm di suñu jàmm, nga mën a am jàmm, mën ñu noppal ñun askan bi, parce que sonn nañu de, sonn nañ ba sonn yam. Sàcc ngeen a sàcc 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 ba mu xamatuñu lan lay Sénégal di nuru. Jaay ngeen suñu alal yépp ñun sénégalais yi, mais loolu yépp ñu ngi koy muñ ngir 2024 bi, incha allahu rabbi, nga wàcc si jàmm ak salaam. Waaye nag boo fi bëggee forcer wala def fi leneen, incha allahu rabbi di nga ñu fi fekk, parce que sa kàddu yi mi ngi fi ba léegi. Yaa ne woon constitution bi yow yaa ko bind ak sa loxo, verrouillé nga ko, kenn mënatul def ñaari mandat yu tegle ko. Yaa fi waxoon encore yow sax amatoo dara looy njuuj njaaj, parce que jeexal nga. Yaa ko fi waxoon, say kàddu la de, yaa ko fi waxoon. Constitution bi man maa ko bind, Mandat bii may def ci la bokk, 7 ans yi muy mandat 7 ans bi ci la bokk. 2019 bu ma Sénégalais yi wóoloo ba tegaat ma fi, ma def sama deuxième mandat, ma pare ci, fegal naa. Loolu nga fi waxoon. Kon nag tey jii boo fi delloo ni da nga fi indiwaat leneen luy metti ci yow lay jóge. Loolu foog mu leer sa bopp yi. Constitution bi yaa ko bindal sa bopp, yaa ko verrouillé, yaa ko tëj, damm caabi bi, sànni ko géej. Kon kenn mënatu fi def ñaari mandat yu teg la ko, te def nga sa ñaari mandat, mën na sëkk ak barke. Kon nag li ci des 2024, incha Allahu rabbi, nga wàcc si jàmm ak salaam, nga tànn sa mbër indi ko, ñu duma ko duma yu metti, nangu pouvoir bi, toog nag jubbanti Sénégal. Sénégal mën a tegwaat ci rang yu jub. Loolu lay ñaanal, président. Waaye leneen nag loo fi indi lu dul loolu, bu la gaa yi toppee naan la armée baa ngi fi, amul problème, yore nga doole, yore nga fetal yi, yore nga char de combat yi, yore nga ndox mu tàng bi. Ay président, buñ la dugalee ci loolu, di nga gis loo mosul gis.
Net Bi TV.
Kon ñu ngi lay ñaanal daal, yal na Yàlla wëlbati sa xel ba nga mën a tegwaat ci yoonu njub, mën a teg Sénégal ci lu jub, incha Allahu rabbi, ñëpp mën a am jàmm. Te di la wax nag, na nga may président Ousmane Sonko jàmm, parce que suñu bakkan yi lañ ko jox, amul dara luñ ci reculer, parce que Yàlla suñu borom du ñu jox ku mel nii ñuy ñàkk fayda ba ay bandi di ñu ko yàqal, duñ ko def. Waaw, kon nag loolu daal laal doon ñaanal yow président Macky Sall, nga bañ a déglu sa ñooñ, parce que seen intérêt la ñuy def, seen intérêt rek la ñuy xool, seen yoon newul ci yow. Ku nekk mi ngi xool intérêt am, alal ji nga xamante ni moom lay sàcc, ku nekk loolu ngay défendre, sóoraal na wuñ la yow. Problème boo mënti am, seen yoon newu ci ñoom. Bu méttee ba métti, dañuy daw. Kon nag buñ la dugal ci erreur, loolu daal laal doon ñaanal. Di gërëm, di sant Sénégalais yëpp encore une fois, di leen wax na nañu préparé waat, incha Allahu rabbi, rassemblement bi di ñëw le 17, incha Allah, muy vendredi. Di ñaan Yàlla ñu fekkee ak jàmm ak salaam, ñun ñëpp ñu mën a boolewaat suñuy doole, incha Allahu rabbi, dem fekkee ji manifestation bi, taxaw nag wax ci problème mu Sénégalais yi, wax ci dund bu cher bi, wax ci naqar bi fi bi Sénégalais yi di doxaale, coono bi, ñàkk liggéey bi, problème école yi, problème hôpitaux yi. Ñi ngi ñaan leader yi nañu dimbali wax ci loolu, parce que soxla nañ ko trop. Ñëw di taxaw ci podium yi di show noonu neex na, vraiment neex na, mais dañu soxla ngeen waxal ñu li nga xamante ni mooy suñu coono ñun Sénégalais yi. Waaw, loolu daal lañ leen di ñaan, di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla dimbale ñu rek ci Sénégal nu mu mën a jógee ci loxo saay-saay yi ba teguwaat ci loxo yu jub, incha Allahu rabbi. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di ñaanal patriote yëpp, di ñaanal activiste yëpp, liveur yëpp, di ñaanal Sénégalais yëpp, di leen ñaanal yéen ñii nga xamante ni da ngeen fi nekk di seetaan, ngeen bëri mu néew. Di leen ñaanal Yàlla rek, yéen a xam li ngeen bëgg seen bopp, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Lépp li ngeen mën ren rek, mën ren rek, bu déwénee Yàlla na ko suñu borom triplé. Yéene bi nga xamante ni moom ngeen am ci réew mi rek, Yàlla na ko Yàlla mottali si jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla suñu borom, président Ousmane Sonko, Yàlla aar ko, làkk ko fu yàq eggul. Yan bi nga xamante ni moom la ko suñu borom yan fee ci Ziguinchor, ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla woyofal yan bi. Lépp li nga xamante ni moom la fa commencé liggéey ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla suñu borom mottali si jàmm ak salaam.